Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ni seetaan, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen comme ngeen ko baaxoo def rek. Chaque instant ñu ànd ak yéen ci information ak leeral yi. Tey nag ñuy ñëw ak yéen ci ba tey ci fulus yi nga xam ne ñu bari ci leen ñu gën a ràññee. Tey nag ñu andi leen ay leeral yu bari yoo xam ne si dafa aju ci fulus yi nga xam ne moom lañ defoon diggante 2025 ak 2026. Te yu bari nag ñu gis ne nulla osta yi génnul, wala ba ñu bari sax bi nulla osta yi génnee, biñ gisee ne dem nañ ambassade Italie bi nekk Dakar déposé fa, waaye ñu ci bari dañ leen rejeté. Loolu nag ñu bëgg a andi suñu xalaat li ko waral, liñ gis ne moo ko waral lu baree bari, parce que it maanaam boo xoolee rek maanaam ci réponse yi ngay am diggante préfecture ak ambassade ba rek, da ngay daal di xam ne am na lu manqué ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ def 2026 bi. 2026 bi, xam ngeen ne bi précompilation yi commencé, dañ ni képp koo xam ne si ni maanaam yaa ngi wutal nit contrat, maanaam yaa ngi déposé nit, da ngay ubbi adresse PEC. PEC nag ñu gën koo xam ci poste électronique digitale, ñi nga xam ne poste la boo xam ne poste kii la boo email la boo xam ne si maanaam lépp luñ ci envoyé rek da nga koy gis, amul ne gis comme genre recommandata lay doon, nga xam ne lu la ci envoyé dañ ko mën a gis. Loolu nag liñ ci jubul woon mooy que ne pratique bi boo koy def dafa am lu mu laaj. Li mu laaj nag dara mënu ci manqué loo xam ne si ne maanaam mooy def liggéey bi. Bi nga xamee ne def nañ ko, lépp lu ci manqué dañ la koy annoncé ci adresse PEC boobu nga xam ne moom lañ la envoyé pour nga mën a xam lu ci manqué pour mën ko mottali. Waaye gis nañ ne yu ci bari nag li ci manqué bari na, parce que am na ñu bari ñoo xam ne si ni dañ leen jox rek seen nulla osta, ne leen am na këyit yu ñu war a andi, maanaam yu manqué ngeen war ko andi. Waaye ñoom bi ñu jotee nulla osta bi rek, maanaam këyit yooyu ñu leen laaj jotuñu ko yóbbu préfecture. Loolu nag ñu def ci ndànk, xam ne li fekk yóbbu document yooyu ñu la laaj rek, maanaam pratique bi pareegul, te pratique bi bu pareegul duñ mën a envoyé nulla osta bi nga xam ne mooy dem Dakar. Kon nag yu bari it dañuy gis ne loolu moo koy andi. Deuxième it yu ci bari mooy que ne gis nañ ne maanaam 2026 bi ñi nga xam ne ñoo déposé, maanaam ñoom danoo hésité woon ci maanaam asservation bi. Asservation bi maanaam ñu ci bari dañ ne woon mënut a ñàkk ci 2026 bi, waaye ñu ci bari nag dem nañ def nañ ko te amul asservation, amuñu sax ANPAL. Parce que léeg-léeg da ngay gis ne bi commencement bi da ngay dégg nit ñi ne maanaam kiy déposé da ngay defar asservation ak ANPAL. Asservation boobu maanaam ñi ko doon defar nag dañu wax ne avocat moo koy defar wala commercialiste wala sax am na CAF yu ko autorisé pour ñu defar ko. Waaye nag danoo gisoon ne bi déposement bi commencé ñëpp a koy defar, nga xam ne sax am na ñoo xam ne sax dañ naan la boo ñëwee man maa lay defal asservation, maa lay defaral ANPAL bi, lépp maa la koy defal te 150 euros nga may fay. Ñu joxe kii waa ne ANPAL bi rek, ne asservation bi rek maanaam bu baax, pour nga am bu baax da nga fay 300 wala 400 euros ci syndicaliste yi wala boog ci avocat yi wala ci commercialiste yi. Kon nag yu bari ñu xam ne si ni rejeté nañ leen wala boog préfecture joxu leen ay nulla osta, dafa mel ne seen asservation boobu dafa baax, parce que am na ñu bari ñun laajaat ne leen maanaam bindaat leen lettre ne leen maanaam yónnee ñu asservation mode ferma digitale. Kon ngeen xam ne kon ban envoyé woon nekkul ferma digitale. Te it loolu da ciy am solo bu baax a baax, ndax ñu bari ñu xam ne maanaam liggéey bi dafa am ñoo xam ne maanaam dañ koy def di ci xool li ci war lépp ñu def ko, waaye dafa am ñoo xam ne nag ñoom xaalis bi rek lañ ciy xool. Loolu nag ki ciy xool xaalis bi nag mën naa gën a yombale, mën naa gën a, waaye nag pour mu déposer am loolu mooy problème bi, ndax xam ngeen ne différence bi dafa bari lool, parce que képp ku la bëgg a déposer maanaam defal la asservation bi, defal la ANPAL bi, lépp mu defaral la nga xam ne si ne lu ci am day dem kii, kooku bu leen 150 200 euros, xam ngeen ne mos maanaam wutulu la asservation bu baax. Te asservation bu baax yi fan koy xamee mooy que ne fi nga war a jote nulla osta doo ko jot. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax baax. Ñi nga xam ne nag ni demoon nañ ci commercialiste yi wala ci avocat yi wala ci kii yi nga xam ne defar nañ leen, ñu defar leen yu baax yoo xam ne si ñëpp xam na ne baax na, ñooñu ba léegi kenn laaju leen mode digital, te it ñu ci bari seeni nulla osta génn. Beneen bi ci des it mooy que ne danoo gis ne ambassade Italie bi nekk Sénégal, revue yi mi def yëpp boo xoolee ci lim lay jox, maanaam bu la dàqee ba pare foo yi mu lay jox, da ngay gis ne yu ci bari mu ne la dafa manqué complètement, maanaam directeur de lavoro bi.
Maanaam pour ñu compléter maanaam séjour bi, maanaam pour ñu jox la numéro sa, pour ñu jox la visa bi, dafa am loo xam ne dafa manqué lu war a jóge ci directeur de lavoro bi. Loolu nag lu ci bari mel na ne day am, ndax léegi-léegi boo déposé dañuy woo directeur lavoro bi, laaj ko ndax confirmation bi, ndax moo la defal kii bi wala déet, ndax bu ñëwee dana la téye wala déet, ndax dana defal contrat. Yooyu yëpp dañ koy laaj léeg-léegi. Léeg-léeg dañuy woote, léeg-léeg dañuy envoyé message. Léegi nag directeur lavoro boobu bu tontuwul wala mu yéex koo gis ba loolu jeex rek, mën naa andi ay refus yoo xam ne si dañ naan ko dafa manqué complètement dossier complètement boo xam ne dafa war a jóge ci directeur de lavoro bi. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax nit ki it bu fekkee ne da ngeen a waxaale ba pare mu yëkkati xaalisam jox la, war nga koy toppatoo ba lam déposé. Bu fekkee ne sax am na loo ci war a def, nga def ko ba lépp mat, waaye moom déposé na rek dana jot. Loolu it maanaam yu ci bari loolu lañ leen dàqe. Taw it mel na ne jamono jii ne moom daanaka benn motif bi rek la ñuy dàqe, mooy que ne dafa manqué ay complètement dossier yoo xam ne dafa war a jóge ci directeur lavoro bi. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne déposé woon nga flussi jot sa nulla osta actuellement, na nga ci bàyyi xel ne na nga wax ki la defal contrat ne ko maanaam mën naa am ñu woo la. Loolu nag du force, léeg-léeg ñu def ko, léeg-léeg ñu bañ ko def, waaye buñ ko defee rek, bu fekkee ne envoyé message wala woote na pour confirmation bi, li fekk defoo ko rek duñ jox ki nga xam ne moo nekk ca dëkk ba, maanaam duñ ko jox visa bi. Kon nag yooyu yëpp ay tolof tolof la yoo xam ne dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Tey nit ki damay wax ne maanaam bu fekkee ne da ngay jënd, da ngay xool lu baax nga jënd ko, waaye it xool lu yomb ba jënd ko mën naa bañ a yàgg, ndax la ciy am ci déposement yi ci ñi nga xam ne ñoo yor ay CAF wala sax ñi nga yoo xam ne ay avocat wala ñi nga xam ne sax ay syndicaliste la wala am ñi nga xam ne sax maanaam liggéey bi dañ koy def. Maanaam léeg-léeg da ngay dem ci kenn mu ne la observation bi dama la koy defal. Am na ñoo xam ne da boo ci demee dañ naan la jërul observation, mooy gën a yomb. Te nag suñ bokk Sénégal yi dafa mel ne moom lu gën a yomb rek daanaka boo xoolee ñoom foofu la ñuy appelé, parce que man toujours dama lay wax li nga xam ne si moo fi nekk. Dama naa la ñii de am na ñoo xam ne ñi ngi déposé sans observation, am na ñi nga xam ne ñi ngi déposé observation yi ñuy defar baaxul, am na nag ñoo xam ne nag observation yi ñuy defar original la yoo xam ne maanaam fi mu jógee maanaam koo ko gis rek xam ne yu baax la. Yooyu nag maanaam dafa xaw a seer, lii lay jar, lii lay jar, lii lay jar. Mais nag lu ci bari rek dañ naan dañuy dem fa nga xam ne moo gën a yomb, waaye pour ñu am fa nulla osta wala ñu am fa visa day jafe bu baax a baax. Kon nag ñu bàyyi xalaat ci maanaam yi nga xam ne moom la ñu séntu ñuy 2027 yi, bu Yàlla defee mu ñëw, Yàlla nu ci Yàlla boole, ndax xamagun Sénégal dana ci bokk wala du ci bokk, parce que bii passé rek am na ay réew yuñ ci génne yoo xam ne dañoo gisoon ne nan nekkee woon ci biir rafetul, nan nekkee woon ci biir baaxul, moo tax ñu génn leen ci. Kon nag ñoo ngi ñaan ñun Sénégalais yi bii ñëw 2027 bi, suñu borom boole ñu ci. Tey it bu ñu ci boole nañ ci def ay xalaat bu baax a baax, xam ne maanaam lu yomb maanaam fu ñu la ko waxee rek tanta chance la, mën naa am nga am, mën naa am du am, waaye it mënta nekk ne différence bi dafa bari, parce que nga dem ci kii mu ne la ah man kat yow boo andee sa, bu fekkee da ngaa andi sa lépp, maanaam 250 euros laa la koy déposé la, nga ne d'accord. Bu fekkee ne maanaam andi, bu fekkee man maa lay defal observation, maa lay defal ANPAL, maa lay defal yu bare bare, yooyu 600 euros nga may fay. Waaw, nga demaat ci keneen mu ne la man maa la defal ANPAL, maa la defal observation yëpp, 200 euros nga may fay. Xam ngeen ne différence bi am na lu nekk ci biir loo xam ne it maanaam feenee boo fa demee 99 virgule pour cent da ngay xam ne doo am, parce que ni mu yombe ne li am na loo xam ne nekk na ci biir te waxuñu la ko. Ñi ko déposé woon nag ñu ci bari nag léegi nag li problème mooy que ni woowaat nañ leen pour ñu andi observation firme digitale, mais it pour ñu defaraat boobu daanaka da ngay fayaat xaalis boo xam ne si pour lan la laajoon bu njëkk rek ca ngay delluwaat. Kon nañ ci bàyyi xel, ndax loolu lépp tardement la. Am na ñoo xam ne heure bi war naa fekk ñu jot seen nulla sax wala heure bi sax ñu jot seen visa ba ñëw, te ay tardement, ay différence yu tuuti moo taxoon rek lii lépp amuñu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi leen di jaajëfal. Xam naa ci fan yi incha Allah dinañ defal beneen vidéo boo xam ne dana ci gën a leeral ci incha Allah ci flussi 2027 yi ñëw. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ci kàddu gi Mansour Diagne, jërë ngeen jëf.